Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ne yaakaar naa ni dootuñu ko présenté Sénégalais yi ci taxawaay bi nga xamante ni saa su ne rek mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye aussi nekk nit koo xamante ni saa su ne day xeex li nga xamante ni moo di couleur dëkkam, suñu frère Alaaji Mbaye Dogo, doomu Pikine. Tey nag ma am mbégte dalal ko à travers Sénégal Buzz 221, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité yu jot a jàll. Du ma wel samay kaddu, dama koy nuyu rek daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Dogo, mon frère, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la béggee, di la nuyu, borom réew mi. Tey fi mu indi woon, dox naa fu ne ci réew mi, mais xamaguma woon fii.
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin waay.
Waaw, di ñaanal kilifa diine yëpp. Di ñaan màggal gi ñu jëm, yàlla nañ ci dem ci bisimilah, ñëw ci alhamdulilah, mu nekk màggal gu neex incha allah. Di ñaanal ñëpp, di gërëm samay waajur, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Di ñaanal sama papa, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Di ñaanal àdduna yëpp, di gërëm sama sëriñ sëñ Aïs Abo, di ko ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal Sénégal gépp, di la gërëm yow El Hadj, di la ñaanal. Waaw, Sénégal Buzz di ay nit yu baax. Comprendre nga, di samay xarit. Di ñaanal Ali Guèye, xam nga sama waay la. Di leen sargal, di kontaan ci yéen. Ndax liggéey bi mucc na ayib, Sénégal yëpp kontaan nañ Sénégal Buzz.
Jërëjëf ci kàddu yooyu, ñu koy gërëmaat moom it bu baax a baax a baax ci kàddu nuyoo yi. Waaye li may dooree ak moom ci waxtaan bi dafay bokk lu Sénégalais yëpp di laaj boobu ak léegi, ñu ngi koy wër, mënuñu koo gis si lu mu ne ak nu mu def, muy le champion Ama Baldé.
Waaw, ah, mu ngi fi, bëre na, yàlla may na ko ndam, continué na yoonam, mu ngi ci ay entraînement am. Waaw, di xaar làmb ku mu ko war a booleel incha allah, mu def ay preuve am incha allah.
Mu def ay preuve am. Xam naa dinaa ñëw tuuti après ñu taxaw ci moom, waxtaan ci bu dee benn quelques minutes rek ci li ko Sénégalais yi di xaaree saa su ne, ndax it dañu koy faral di wax fu ñu la seen seen ko moo tax loo wax ci moom dañu koy jàpp. Alaaji, ñu génn ci làmb ju neex joo xamante ne dimanche bi passé bokk noon na ci li marqué Sénégalais yi, Balla Gaye 2 Tapha Tine. Mu doon làmb joo xamante ne nag bi mu weesoo bëri na loolu polémique. Ci làmb ji laa bëgg ñu dooree ko. Naka nga gisee làmb ji? Seetaan nga ko, dund nga ko ak Sénégalais comme ñu ko ñëpp dundee?
Waaw, d'abord sant yàlla. Kontaan ci journée bi. Kontaan ci promoteur bi Baye Ndiaye. Comprendre nga, kontaan ci Albourakh Events yëpp. Xam nga, parce que bu promoteur amul, làmb mun na bañ a am. Xam nga, kontaan aussi ci ñaari mbër yi, parce que def nañ ko ci fair play. Bëri nañ ko ci jàmm. Balla Gaye, yàlla may na ko ndam, ñu koy ñaanal ndam li jikko. Xam nga, Tapha Tine démérité wul parce que gëj na daanu. Tapha Tine bëri naa ku ne daan la. Yaa ngi dégg. Def na fi ay preuve am. Te mbër bu am respect. Mbër la bu am communication bu baax. Comprendre nga. Ñu koy ñaanal yàlla jàppale ko ba mu nekkaat ci yoonam incha allah. Loolu rek la.
Journée boobu bokk ci journée yu gën a marqué Sénégalais yi. Balla Gaye Tapha Tine, signature bi coow li bëri woon na, ñeme na ko, ñemew ko. Ci làmb ji laa ñëw jour ji bi nga gisee ñaari mbër yëpp stade, naka nga xoolee seen état ak seen préparation?
Waaw, bi ma gisee ñaari mbëri stade, Tapha Tine indi na doole, indi na entraînement, indi na confiance, mais indiwul làmb. Waaw, indiwul làmb la indiwul, parce que làmb dafa am ay secret yu baree bari yu ci nekk. Yoo xamante ne nii mën nga entraîner ëpp ñëpp doole, boo ñëwee boo pertee loolu ñàkk sa bis. Waaw, parce que làmb leneen la. Comprendre nga. Waaw, Balla Gaye indi na doole. Waaw, mais du 100%. Indi na doole, mais Balla Gaye état yi mu doon yor ak état bi ba tey Balla Gaye des na. Ci ku ko war a wax li nga xamante ni noonu la war a mel. Des na. Waaw, comprendre nga. Mais lim indi ci làmb dafa doy sëkk.
Waaw, dafa lambe parce que Balla Gaye moom du ñàkk làmb. Waaw, moom état lay ñàkk. Si yaa ngi dégg? Mbala mu xaw a am tuuti lu koy metti wala dara, mais du ñàkk làmb. Dafa am ay mbër yoo xamante ni ñoom dañoo mbëree, dañoo làmbe. Comprendre nga? Ñoom du ñu ñàkk làmb. Làmb day nekk si ñoom. Fu mu leen fekk mën nañ ko def. Waaw, parce que day nekk ci ñoom. Waaw, Tapha Tine nag mën na am doole, mën a xeex, mën a def lépp, mais moom ay fraction de seconde pour mu ñàkk làmb dafa yomb. Waaw, pour mu ñàkk làmb dafa yomb ci conscience bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ci déstabiliser ko dafa yomb. Est-ce que yaa ngi dégg? Dugg ci xelam pour def ko li nga ko bëgg a def dafa yomb. Te loolu mental fer mooy tax kenn du la ko mun def. Te boo lambewul pour ñu def la loolu day yomb.
Ñu bëri dañuy dégg làmb waaye du ñu dégg làmbe. Làmbe fan nga koy waxee, Alaaji?
Waaw, lambe, mbër day lambe. Mbër day dugg ci làmb, du indi sax état, nga gis ko mu jalonné def ay affaire. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga xam ni kii tey ay pexe lay lijjantee làmb ji, dina ci génn. Comprendre nga? Mbër du chaque jour nga yóbbu état, loolu mënut a nekk. État sportif yu mag yi dëggantaan nee nañ état dëggantaan 45 jours lay def ci nit. Comprendre nga? Waaw, kon munoo à tout moment ngay nekk en forme. Waaw, forme dafa am, super forme am. Yaa ngi dégg? Sa adversaire bu nekkee ci forme, jéemal entraîné yow ba nekk ci super forme. Waaw, mais Balla Gaye, Tapha Tine mu ngi ci forme. Est-ce que yaa ngi dégg? Balla Gaye am na forme, Tapha Tine ëpp ko forme ba pare Balla Gaye ëpp ko làmb. Keroog làmb la ko daanee.
Làmb la ko daanee. Ñu bëri gis ni dernier moment yi bi arbitre bi di waaj a siffler, critique bi bëri na bi jël la amee mystique dafa feeñ laata arbitre di siffler wala bi arbitre siffler. Ndax gis nga mbër mu ñu xaw a jàpp ci mystique, Alaaji?
Non, man yooyu du ma ko seetlu. Du ma ko seetlu parce que fi ma nekkoon xaw na sori. Waaw, arbitre sifflé rek laay xaar pour ma xool seen réaction. Mais bi arbitre sifflé, ni ma gisee ay réaction wu Tapha Tine, xam naa ne Balla Gaye moo ko gën a nekk ci làmb ji. Comprendre nga? Te avant làmb ji, Tapha Tine, Balla Gaye jiitu na ko ci làmb ji, parce que li mu ko jiitoo ci làmb ji mooy am na làmb yoo xamante ni, Alaaji, da nga koy ubbi. Am na làmb yoo xamante ni du làmb cinq personnes. Munoo woo sa voisin, sa doom bàjjen, sa nijaay, sa dëkkandoo bi ci koñ bi ne ñoo la koy làmbal. Loolu mënta nekk. Am na làmb yoo xam ne làmb gox la, da ngay yaatal ñépp ñu ñëw. Parce que ñi yàq sa xel mooy ñi la naan làmb ji bu yóbboo nga réservé wu, làmb ji moytul, bul dem fii, làmb ji lii, kii bul wax ak moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Minimiser nañ loolu te téye noonu lañ la sa bopp. Buñ la téyeloowee sa bopp, léegi am na yu bëri yoo xamante ni nit mënu koo may boppam, ci nit la nekk.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, ñu ngi lay xañ foofu ay points.
Ñaaw njort.
Waaw, parce que am na, waaw, parce que man làmb yoo xam ne làmb gox la, da ngay bàyyi sa waa gox, sa waa dëkk, say mbokk ñu làmbal la làmb ji. Bu réservé wu. Parce que mbër bu lay Yàlla demee ba def la mbëru penc, nekkatoo pour benn kër. Boo nekkee mbëru mbapat wala nga nekk ay di bëre combat yu ndaw, mën nga ànd ak say copain. Est-ce que yaa ngi dégg? Am ñoo xamante ni ñoom nga wóolu, ñoom nga doon àndal. Moyens yi nekku fa. Mais boo demee boo war a bëre 100 millions, boo war a bëre dem war a bëre 80 millions, làmb ji du pour làmb seen waa kër rek wala seen waa koñ. Képp ku ci xaj ci nga bokk. Waaw, parce que am na ay nit yoo xamante ne ay bonne volonté lañ yu baax, ñu ngi ci àll bi faral Tapha Tine. Bu fekkoon ubbi na lépp, dinañ ñëw jàppale ko comme ni Aziz Ndiaye di jàppale Balla Gaye, comme ni ñeneen ñeneen di jàppale Balla Gaye. Balla Gaye nag nit ku am ouverture la, parce que nit la boo xamante ni moom dafa ouvert. Waaw, parce que moom li muy recevoir moo ëpp li muy rejeté. Loolu sansam la ci làmb. Waaw. Balla Gaye li muy recevoir moo ëpp li muy rejeté. Balla Gaye boo seetloo ay bisam yu mag, bisam yu mag yiñ ne tey mu écarté ay nit sax wala tey mu am nu mu doxee, ci lay xëcc ñëpp taf leen ci boppam. Parce que loolu grand monsieur moo koy def. Parce que am na loo xamante ni nit mënu ko def nit, am na loo xamante ni Yàlla lekk ko mënal doomu aadama. Yenn ñaaw njort yi day mel ni gëmatoo Yàlla. Ba yaa ngi dégg? Nit mënul sonn ci yow démb, daj ci yow lu ne. Démb daj ci yow lu nekk. Tey nga bëgg a wax sa ennemi la.
Sénégalais gaaw a fàtte.
Comprendre nga? Waaw, parce que gis nga ñeneen. Non, loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Waaw, dafa am foo xamante ni nag ay nit bu ñu fa tolloo, ku ci ne di nga jéem a xool lan nga yóbbu sa kër. Waaw, maanaam yow yaag aali mi yéen a juddandoo yarandoo. Mais di ngeen toog ni ngeen doon gisee bi ngeen amee 7 ans. Gisanteetoo leen ko. Bu du woon liggéey, mën ngeen toog ay 3 mois doo leen gisee. Mën ngeen toog 15 jours doo leen dégg na téléphone. C'est parce que yow dafa am lu tegu sa nondu. Yow booy dem sa kër, foog nga yóbbu dara, parce que ñoom yow la ñuy xaar.
Ci lu wér.
Waaw, at yi moo la ko mayetul.
Temps bi.
Ok.
Mayetu la ko.
Waaw. Léegi mbëru làmb nag moom ci boppam, li koy arrangé mooy di nekk ak ñëpp, di toog ak ñëpp. Est-ce que dégg, ñëpp nekk ci wetam. Mais loolu après, fur et à mesure ngeen di gën a màgg, daa am fu muy yem. Daa am fu muy yem parce que projet yi day ubbeeku. Ku ci ne am loo xamante ne moom ngay gañee ji sa mburoog ton. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que àdduna xaarul kenn.
Loolu tamit yombul Sénégal de. Boo ko fi jëfee ñu ne la changé na. War na.
Non, du changé. Du changé. Waaw, ñoom ñooy, waaw, mën nañ gisee foofu parce que Sénégal da ci am ay nit ñoo xamante ni ñoom mental boobu lañ yor. Comprendre nga? Mais lañ naan ku nekk mag tey rek xale nga woon. Te ku yàgg ci ngone doon dof. Waaw. Àdduna dafa nekk loo xamante ne nii lii ñëw suba Yàlla moo ko xam. Mais jéemal nekk ci. Jéemal nga nekk ci. Waaw. Waaw, kon làmb dafa am lu bëri loo xamante ni lu mu laaj la. Waaw, Balla Gaye ay grand rendez-vous am, koo dégg ñu ne mook Balla Gaye jote nañ sax, wala koo dégg mu ne Balla kooku mook Balla Gaye waxatuñ sax. Balla Gaye dina fexe ba nga ñëw ci moom. Comprendre nga? Kooku bu ñëwee tey du bëgg Balla Gaye daanu. Lépp lu mu mën dina ko def pour Balla Gaye daan. Waaw.
Te ku la jege tamit, bu ngeen meroo wi, am na lu mu xam lu mu la mën a yóbbul.
Nit ku populaire koo xam ne nit ñi dañ koy topp, benn nit bu ko bàyyi perte am la. Man maa la wax loolu.
Maa la dégg bu baax, mais nag nga koy déggee?
Waaw, parce que boo amee monde bi, boo amee àdduna, boo amee mbooloo, da ngay am ku baax, am ku bon. Am kuy defar, am kuy yàq. Léegi li tax Yàlla teg la ci kaw yow mooy nga mën a maîtriser ki nga xamante ni jikkoom neexu la, nga jël ko defaraat ay jikkoom. Seeb laa dégg naa daan na ko wax naan maslaa wala ku la jikkoom soof. Waaw, Waly Seck mi, boo gisee mbooloom bi, li tax ñu toog ci moom ba léegi, day gis lu ko metti, mais dafa am esprit de patron, esprit de gérer. Nit da ngay am mental boobu, boo ko amul da ngay defante. Te bu la Yàlla jiitalee, defante waru la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, parce que Yàlla mooy jiitale.
Yàlla mooy jiite. Benn mag mës na ma ko wax, mu ne artiste ak mbër, nit ñi dañoo xamut, waaye nit ku Yàlla def mbooloo topp la rek, wàllu yu bu Yàlla dëpp la.
Dëgg la, mbooloo du ñëpp koy am. Mbooloo du ñëpp koy am parce que nit ñi joxoo leen dara pour ñu topp la. Yàlla moo lay xool def la ni ko neex. Waaw, kon yow xam nga njiit daal du caaxaan quoi.
Mais nag nga koy déggee Tapha Tine daanu, Balla daan, ñu ne Aziz moo saraxe Tapha Tine, Aziz moo daan Tapha Tine.
Waaw, mais Aziz bu daanul Tapha Tine, kuy daan Tapha Tine?
Ak da ngay nangu loolu yow.
Non, man loolu man mais Aziz moo daan Tapha Tine, loolu lan la Aziz. Mais le fait que muy gën a màgg ci làmb, mu ngi changer ay comportement parce que xam ne affaire yi lépp day jeex. Lac de Guiers adversaire am la woon pour benn fan. Lac de Guiers nekk na ci tolof tolof, yéenewu ko loolu. Ñaanal na ko, seeti na ko. Loolu c'est un geste à remercier. Ñun ñëpp dañuy ciy kontaan. Képp ku fa demul woon, Modou Lo demal na la fa. Parce que Modou Lo mooy roi des arènes. Yaa ngi dégg, ñu ciy kontaan. Day def ay yeneen geste yoo xamante ni man xaw ma kër Modou Lo, musuma ko taxaw ak moom nii budul ay yi ñuy ay làmb ak ay ndoon ndaje. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais yi muy def dama koy rafetlu. Parce que man yooyu laa bëgg, man yooyu laay def yow saa waay.
Leer na ma.
Barki Serigne Touba Mbacke. Ba ma juddoo ba léegi, jàppale, dimbali, boo am mburoog ton boo koog yow, kaasu café ma may la, man loolu laa xam.
Loolay àdduna.
Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw. Comme moom mu ngi koy def sax ci sutura. Barki Serigne Touba. Waaw, kon di ko ñaanal yooyu, xam nga, Yàlla na nekk lu ko jik, Yàlla na nekk loo xamante ni Yàlla suñu borom mi am fay, Yàlla na ko fay. Comprendre nga? Lac de Guiers nawleem la, frère am la, lim ci war a taxawee, taxawee na ko ci. Comprendre nga? Te Lac de Guiers gërëmu ko moom rek, gërëm na ñëpp. Xam nga, seexu maama la bi nekk foofu, dégg nga la Lac de Guiers wax ci moom. Di ko jox mu lekk. Est-ce que yaa ngi dégg, naan ko doo xiif. Loolu dañ koy rafetlu. Parce que àdduna du dara. Waaw, gaa yi fi nekk di ko metteel, di def yoo xamante ni mooy loolu, mais du dara, neex jeex, naqari jeex. Waaw.
Dëgg la de.
Neex jeex, naqari jeex. Kon amul problème quoi. Waaw.
Lan la mbër yi mën a jàngee ci moom, Modou?
Modou, li ñu mën a jàngee ci moom mooy pour commencer, dafa commencer ci ay mis làmb di takku. Mu dem bay waaj a en 4 heures de temps pour carrière am jeex, parce que làmb boo passé saison bi ngay bëre préliminaire, dugg ci saison bi ngay bëre deuxième combat, dugg ci saison bi ngay bëre quatrième grand combat, ba ay ñaari saison ñett moo lay dese. Mooy fi ngay mayee sens, mooy fi mu toll nii di mayee rakam sens. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu demee bu commencé cee daanu, mooy fi muy bàyyee di génn làmb, mooy cinquième position bi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy étape bu ci nekk rek ak ni mu ci dundee. Ba ci biir làmb mu ngi ci joxe ay conseils, di leen wan ni Yàlla moo fi nekk. Ba ci biir sport bi mu ngi ciy jàngale. Waaw, di wax ni heure julli dafa war a julli nga doog a sport. Yooyu yëpp mu ngi koy wane ak bon exemple. Te ñun roi des arènes boobu bëgg nañ ko. Parce que fii ku fi mënti nekk ci àdduna, bëgg nañ ngay jëmmal sunu diine. Parce que xul wallaahu ahad, allahu samad, lam yalit walam yulat walam yaqul lahu kufuwan ahad. Yàlla moo fi nekk. Waaw, lépp lu jullit di def rek ak business boo koy defee rek, bu dee da ngay jaay oto wala da ngay jaay terrain wala maçon nga wala menuisier nga wala peintre nga, lépp rek dee ci solliciter sunu diine. Waaw, moom làmb jim nekk mu ngi ciy wane ni Yàlla moo fi nekk. Waaw, ba tey mu ngi ñuy wanaale ni sax ni ay gàllaaj sax garaawul. Si ay dégg? Waaw, combat yi mujjee bëri yëpp, 5 heures bu jotee day dem julli, doog a ñëw bëre. Waaw, yooyu c'est un geste à saluer, parce que ñun ay jullit lañu sa waay. Waaw, fii kenn boo ko fekk kenn bàmmeel. Man nekkuma fi pour wax kenn lu ko neex. Dëgg laay wax. Waaw, loolu dañ ciy kontaan ci moom.
Dañ ciy kontaan. Ginnaaw loolu lépp, ñu koy ñaanal bu baax Yàlla mën gi yokkute, nit ñi tamit mën a jàng ci moom lu baax li nga xamante ni mu ngi koy def. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, le roi. Waaye dafa am leneen polémique, ndax saa su ne olof daf koy wax gën a jege gën a yey. Ñu bëri xamoon seen complicité ak seen ànd. Lac génn kaso, tudd ñëpp tudd ko, muy Balla Gaye 2, mu def nag xalaat ci bopp ñu bëree bëree bëri. Naka ngay jàngatee loolu aussi?
Non, man loolu moom mënu ma see wax dara. Loolu moom wax dëgg Yàlla munu ba Lac de Guiers Balla Gaye mënu ma see wax dara loolu.
Alaaji, Sénégal bu ñu xamee Lac de Guiers à 60 % jëmu Balla moo tax. Donte na ñoo bokk làmb ji, Lac def na ay preuve am, waaye turu Balla tax na Sénégal yëpp xam ko ci ànd gi, sama mbokk la, ñoo bokk lépp. Ñu dégg ci lii ba ni mu jeexee commencement ba fee dégguñu ko ci.
Waaw, ma ni du ma nekk di défendre Lac de Guiers wala may défendre Balla Gaye. Si yaa ngi dégg? Waaw, ni nga ko gisee man laa ko gisee, mais aw ma ci lu ma ci war a mën a wax loolu, parce que du ma xam nan laa ciy expliquer quoi. Xaw ma, parce que xaw ma lu téye Balla Gaye ba demul si Lac de Guiers. Xaw ma moom Lac de Guiers la lañ jotee ba Lac de Guiers wax ko ñëw fa. Waaw, kon man loolu.
Mais Guédiawaye ni mu mel, à chaque fois dañu koy wax.
Laaj ma ci làmb rek.
Non, dañuy waxtaan ci làmb parce que tamit dañoo dégg ñenn ci ay mbokku Lac de Guiers wax ne Guédiawaye ni mu toll lépp ak ñi ñuy tuddee autorité ak ñeneen, amul ku ci ñaar dërëmam dugg ci mbiru Lac de Guiers 2.
Waaw, mais loolu na ko sante Yàlla rek. Man de bu doon sama position moom dama koy sant Yàlla, xool côté bu rafet bi ma analyser ko fa. Waaw, man moom laay fi foofu laa nekk. Waaw, boo ma fekkul ci sama mburu ak ton, yaa ngi dégg, ma gérer, jéem a gérer sama mburu rek noonu, lekk, jéem ko lekk noonu, te xam ne soo mën naa am ton def ci. Comprendre nga? Waaw, loolu la quoi. Ñoom ñaar ay xarit lañu te àdduna amul solo. Nañ jéem a xool nu ko gars yi gën a rafetalee mu gën a rafet. Ku ciy communiquer tamit nga wax ci li nga xamante ni moo gën a rafet nga wax ko. Waaw, loolu rek la pour man.
Lan ngay jàpp, xuloo la wala?
Non, man nee naa la xaw ma ci dara, parce que yow yaa ngi leen di gis yow.
Gis naa leen gis de.
Waaw, man mi ngi leen gëj a gis laa leen gëj a gis.
Alaaj, yaa am nga dëkk ci réew mi.
Waaw, léegi kon yow lan nga mu war a laaj loo xamul yow?
Damaa xam dara ci réew mi, alaaj.
Non, man mii xaw ma dara ci réew mi de. Man fii nga may fekk de. Apex laay nekk fii, su ma paree dugg Ouest Foire, dugg sama place lavage ba. Waaw, dugg sama technopole bee. Est-ce que yaa ngi dégg? Business samay business, ku am oto buy jaay wala dara, woo ma téléphone ne ma: "Alaaj, damay jaay lii", ma jël ko jéem koo jaay, ut lu ma ci am.
Yow Xam nga seen relation.
Waaw, business. Waaw, mais xaw ma ba xam dañoo xuloo, dañoo juboo.
Jamono fii buñ yow buñ la nee Alaaji buñ daggee la dageer ba nga naan Balla Gaye mooy nàcc. Jamono.
Kan?
Yow, ñoom ñaar nu ñu meloon fii ci àdduna.
Waaw, mais ay xarit lañu. Ni ma xamee ne ay xarit lañu noonu nga ko xamee. Mais bu ma laaj ñoom luñ jotee wala moo tax Balla Gaye ñëw fa, parce que yow loolu ni nga ko xamulee, man noonu laa ko bañ a xamee.
Alaaji Mbay, boo nekkee ci jafe-jafe wala situation teguñ ci gisuñ fa ama bu paree dañuy wax ak moom la mooy problème.
Waaw, léegi nag loolu da ngay bàyyi ba ma nekk ci jafe-jafe wala situation, man dinaa la wax kon lan moo tax Ama ñëwul. Mais lii Balla Gaye la ak Lac de Guiers.
Dëkk ko Géejawaay.
Non, dëkkuma Géejawaay, man Pikine laa dëkk. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bu dee dañoo xuloo, Yàlla nañ juboo. Yaa ngi dégg? Bu dee dañoo xuloo, Yàlla nañ juboo.
Waaw. Muy lu am solo comme que moom nee na kenn du wax boo dugal ko, man loolu tax ma bëgg ko. Waaye tamit ñu bëri nee nañ bàyyi nga làmb, bàyyi woo làmb, promoteur yi ñu ngi sa làmb wala?
Non, man làmb ma bëgg. Man su ma neexoon chaque vendredi ma bëre. Man c'est que sama rakk yi ñoo ma sonal ak sama jabar ak yenn affaires yi. Ñooy jooy ak di bañ ma bëre ak yooyu. Barki Serigne Touba Mbacke, ñoom comprendre luñu comme man ni ma nekkee ci la. Man làmb moo ma topp sonal ma, dama koy daw. Làmb di ma topp di ma wax: "Alaaj, da ngay bëre kaay, dañ laa bëgg." Làmb ci boppam moo may tëbali. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, loolu dafa garaaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, ma ci nuyu sama rakk, ñoo bokk bàyyi, muy sama rakk, ñu tuddee ko sama maam. Ma bëgg ko lool, Mami Mbay. Waaw, tey Italie la nekk. Comprendre nga?
Daf may woo di jooy naam alaaj bul jël combat, dimbali ma, bul jël combat.
Bi nga fay kase ko kase làmb.
Ma naan ko xoolal, bàyyil ma bëre bii rek, garaawul, parce que suñu waa kër ñoom bëgguñu ko ma dóor. Bëgguñu suñu waa kër. Man suñu waa kër, kër gi ma dëkk, juddoo fa, yaroo fa, dan maa bëgg. Waaw, dan maa bëgg trop, ma lu ma leer. Waaw, suñu kër man capitaine laa fa. Waaw, parce que damaa judd pour ñoom te leer na leen. Lu ma am def naa ko fa. Waaw, lu ma am def naa ko suñu kër. Yaa ngi dégg? Waaw, ñoom dañu yéene wuñ ma ay dóor ak ay ardo, ay demal ñëw. Waaw, ya comprendre nga, mais mooy loolu, man làmb bu ma sonal daal. Waaw, Baye Ndiaye woo na ma, mu ngi dox sama combat ak Tyson gin gi neew. Waaw.
Loolu la dugal foofu yow.
Non, mais làmb ñoo bëgg alaaji bëree.
Waaw, mais Tyson gin gi neew nga wax de yow.
Waaw, xam nga dañoo doxoon sama combat ak Wuli. Mu bañ, ma bëggoon ko may revanche. Ñu wax sama combat ak Bousse MMA. Kon ko moom day naaw ak boo ko dóoree day naaw ak lu ne di plongé. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw. Rëg-rëg nee naa ko may ma sens MMA, mu bañ. Comprendre nga? Léegi Tyson gi ngi neew moom mbër mu am sañ-sañ la.
Voilà, li nga fi wax léegi ak say mbokk tamit bëgg a tourné waat di laaj ay rëg-rëg ak ay Tyson gi ngi neew, luy problème?
Non, xam man sama làmb yëpp dama ko xeex. Boo seetaanee. Làmb yëpp man musuma arrière. Su ma daanee damaa xeex, su ma daanoo damaa xeex. Mais léegi damaa génnee beneen stratégie, xam nga ban nu mu tudd?
Muy lan?
Arrière. Parce que xam naa ne mooy tax nga daan.
Arrière.
Waaw. Léegi man maa bàyyi arbitre sifflé, ma tàkk. Léegi damay lëwatoo, jat samay jat, am na ay jat yu ñu ma jox, ma jat samay jat. Est-ce que yaa ngi dégg? Arrière.
Teg teg caayin.
Ba ci wetu saako yi daan la. Ku may bëri waatal dama lay daan, su ma daanoo bàyyi.
Mais Tyson gin gi neew bi nga jël, ñëpp dañ ko fiy teggi.
Waaw, déggoo li ma la wax, Tyson gi neew dafa mën a xeex.
Waaw.
Mën a bëre, moo tax ma jël ko. Te incha Allah léegi léegi dama alburaax parce que dem rek dama ko fekk muy nelaw, ma ne ko pëkk pëkk, bàyyi jugal. Ma Tyson gi neew ñor na, mu ne ma alaaji loolu ci lay bàyyi, sama xarit la. Loolu wax naa ko, waxati ko.
Waaw.
Sama xarit la, dafa doon jël ay yére di ma ko jox may jaay. Di jël ay jean, ay kilot di ma ko jox may jaay. Boobu mu ngi centre commercial ba fële Dakar. Comprendre nga? Dama doon dem jaay ba ñëw doog koo indil xaalisam. Waaw, comprendre nga? Mu nekk sama waay. Man nee naa la autorité bu may woo téléphone du ma la jot, du ma dem sa kër.
Loolay fulla.
Man ku ma mënul woo jot la, du ma dem sa kër.
Loolay fulla.
Baye Ndiaye ku wàccee boppam la, ku bëgg ñëpp la, nit ku baax la. Waaw.
Moom Baye.
Waaw, ku baax la.
Kon saison prochaine mën nañ xaar Alaaji Tyson.
Waaye loolu léegi loolu kay mu ngi mel ni maafe rek. Guddi guddi lañ koy ñeex.
Sey boobu la.
Waaw, loolu moom dina garaaw trop.
Ci tëj ak tàggatoo, ndeysaan, xam naa mooy nekk suñu dernière question ak yow. Mu mel ni relation bi ak ànd bi dafa dem sax ba Sénégalais yëpp dañ ciy gis seen bopp ci complicité bi am seen diggante Ama Baldé, Alaaji Mbay, Malaw Seras. Keroog bi Malaw di bëri ji, ñi gis ni Ama réactionné ci kër Malaw.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu deret la, ndax lu Ama nekk rek Malaw la. Waaw, lu Ama wax na leen ko. Lu Ama nekk tey ci làmb rek Malaw la. Waaw. Waaw, ñu nekk ay papa ak doom. Waaw, loolu diggante boobu papa la ak doom. Waaw. Mais ñaanal Yàlla na Yàlla fal cat. Waaw.
Cofeel bi Ama am ba Malaw bi bëri ji sax, waaw, du ko antan.
Waaw, papa ak doom kay jeexal na wax. Waaw, ñoom ñaar kay Yàlla leen Yàlla fal cat rek. Waaw, Yàlla leen Yàlla fal cat, xam nga liñ bëgg ci seeni projet yëpp Yàlla mottali ko. Incha Allah.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Suñu xarit day jël soxna tey, ñu koy félicité di ko ñaanal bu baax, saa Touba.
Waaw, saa Touba. Heure ménage saa Touba.
Day jël soxna tey.
Waaw, day jël soxna, déggante nañ. Xam nga di nuyuwaale bu baax nag sama sëriñ sëñ Mor. Waaw, sëñ Mor Cissé nit ku baax la. Waaw, xam nga tuddee nañ ko drapeau. Drapeau bi.
Waaw.
Maay jàpp, maay yóbbu drapeau bi. Waaw, moom ku baax la, borom Malika.
Waaw.
Sëriñ Mor. Waaw, di gërëm Amina Poté. Amina Poté.
Poté.
Waaw, nit ku baax ku yéene doomu aadama yi noonu. Ak jëkkëram Malick Naar. Waaw, ñooñ dañoo baax. Maa ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal. Je pèse bien mes mots. Amina Poté ak Malick Naar ñu baax lañu. Couple boobu Yàlla leen Yàlla defal jàmm, maa ko wax parce que noo baax. Waaw. Waaw, dama gis ay gestes yu doy waar yu ñuy def.
Lu tax Sénégal ñi bëri wax mbaaxul?
Non, dama ne la ñooñ ñu baax lañ. Barke Serigne Touba. Amina Poté Serigne Saliou rek la bëgg. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di ñaanal àdduna yëpp, ah. Di ñaanal Maam Baye, di ñaanal Sénégal yëpp. Yaa ngi dégg? Di ñaanal suma soxna Maam Jaara Buso borom Poroxaan.
Je vous love, je t'aime. Yaa ngi dégg, di ñaanal sama.
Dama lay dog tuuti. Dafa am benn question bu ma sénégalais yóbbare ne foog ma laaj la ko. Lan mooy problème Alaaji Mbay ak saak ci digg ginnaaw?
Waaw, mais saak, xam nga tamit mooy loolu. Alaaji day may, day yor ay parfum, day yor ay darab, xam nga. Alaaji, xam nga, mooy loolu. Yenn saa nga for benn màdd sax def ci denc ko, benn saa benn mango, xam nga. Àdduna daal mu ngi noonu, àdduna yaa koy suukaral sa bopp rek mu neex. Waaw, mooy loolu, garaawul.
Da nga yaakaar ne kii banque lu jóge wala ay millions de.
Non, pour ñu yaakaar ne banque laa jógee nag, sama saak bi, xam nga yu ci nekk ay 4300, yenn saa ay 750 yooyu ci nekk de. Pour ñi yaakaar ne Alaaji ak saak bi, kii tey ñu koo dab sax nangu saak beeg yooyu, ku ko nangu digg rus parce que daara du ci nekk. Yaa ngi dégg? Waaw, yooyu am na solo. Saak bi tàmm naa ko, dama ciy def samay affaire. Yaa ngi dégg? Comprendre nga? Waaw, yu ne da ciy ne. Xam nga, waaw, loo xam ne dëkk bi bëgg na ko da ciy ne. Waaw, boo nee yu ne sax mën naa garaaw, loo xam ne dëkk bi bëgg na ko, ay madd mango tol. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Waaw, si dem Mali xeer Touba. Yaa ngi dégg? Waaw, yooyu yëpp da ciy nekk. Waaw, mooy loolu. Waaw, Mbacke Bawol, xam nga, ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Xam nga, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Maxa Bisuté. Yaa ngi dégg? Di nuyu Ousmane Thiam Dogo, ma waxaat ko. Yaa ngi dégg? Di nuyu Elou moo jumeau. Yaa ngi dégg? Parce que nit ku baax la. Di ñaanal Yaali Kumba Fall Ndiaye, sama waay. Yaa ngi dégg? Di ñaanal Bafu. Yaa ngi dégg? Di ñaanal àdduna yëpp. Comprendre nga? Di ñaanal Sénégal gépp gépp gépp. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Yaa ngi dégg? Di leen ñaanal Sénégal Buzz, di leen ñaanal bu baax parce que seen liggéey rafet na. Yaa ngi dégg? Di nuyuwaat sama xarit, xamal la, sama doomu ndey, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, gauche droite, borom kër da baax mi du service. Comprendre nga? Di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal Pa Aliou, Pa Aliou suma rak, suma frère, di ñaanal Aliou borom Allemagne, suma rak, suma rak bopp, di ñaanal ab laxaat bu baax a baax, laxaat business, borom karo yi, moom lépp lay jaay, day jaay karo, day jaay chocolat Nutella bi, sotal chocolat bi da koy jaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Te tamit Père As Ndaw Ndukumaan, borom Cobra, maa ngi koy ñaanal bu baax ndax jël na ma ambassadeur. Waaw, dama waaw, Cobra ñu ngi toog am problème wulli maak wulli la boole. Waaw, pour ñuy ànd di seeti mbër yi. Waaw, Père As Ndaw Ndukumaan, ndax moom dafa maa bëgg paa boobu. Sama père la, nit ku baax la. Yaa ngi dégg? Cobra, c'est un jus qui fait de bonheur, c'est un jus qui fait de santé, c'est un jus qui fait de souplesse et de rajeunir. Cobra, il est jus de fraîcheur, il est jus de force. Comprendre nga? Père As Ndaw Ndukumaan defar na contrat ba pare.
Léegi dañoo bëgg nga limal ñu ci français feebar yi Cobra di faj en français.
Waaw, Cobra, première feebar bi muy faj.
En français.
Le première maladie Cobra a soigné, c'est de stress. Premièrement, si stress a tué beaucoup de monde. Stress a tué. Le deuxième maladie à Cobra a soigné, c'est de si tu n'as pas l'argent, si tu bois un Cobra, tu vas Tu vas libre.
libre. C'est Cobra.
C'est ça. Si ba tey si la stress bokk.
Ci la stress bokk.
Waaw. Le deuxième maladie, le troisième maladie, bopp buy metti, Cobra soigné.
Soigné.
Waaw. Bëñ. Cobra soigné. Waaw, si tu naan Cobra, tu es fraîcheur. Si tu tayal, Cobra waax dalay waaxuloo. Waaw, As Ndaw Ndukumaan sunu père. Yaa ngi dégg? Ñu ngi ciy kontaan bu baax. Ñu ngi ciy kontaan bu baax, di ñaanal Sénégal gépp. Yaa ngi dégg? Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Sadaxalal Mawlana Azim wa ballahu rasulul karim. Ali kii kala tudd Ka, monsieur Ka, sama xarit la. Waaw, moom restaurant bi nekk ci place bi. Yaa ngi dégg? Waaw, nit ku baax la. Man nag la tuddee restaurant bi. C'est Alaaji Mbay la ko tuddee Apex. Comprendre nga? Waaw, moom nag xam naa français la gën a mën.
Français bi laa gën a mën gars.
Waaw, léegi nee ko c'est Alaaji waxu.
Ma ne plage bi chez El Hadj Mbaye Faye la. À partir de tey moom place bi yëpp dañu ànd ci jàmm ak salaam.
Dégg nga?
Xam naa ko, combat bi moom dina ko jël.
Waaw, dina ko jël. Waaw, moo may préparé ay lakk jën ak lu ne la may jox. Waaw, ku mën a lakk jën la kii. Moo dàqal lakk jën ci àdduna. Baye Fall la ngi nii. Kii moom sama grand la. Waaw, ñoo nekk Pikine. Fa la dëkk. Waaw, ñu am fii nag xamante fi. Waaw, di dund jàmm. Waaw, séq ay teraanga yu bare bari. Muy nekk nit ku baax, disponible.
Comprendre nga? Yenn saa yi damay indi fii Maam Jaara mu defal ko jën. Waaw, ak sa ak mama na feek ñooñu. Yaa ma gën a xam. Nit ku baax la.
Borom baax la moom tamit. Waaw, yàlla yàlla defal ndam. En tout cas fii la ñuy jullee comme village bi. Waaw, voilà.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.